Woo ci combat bi moom it.
Kontaan ci yow bu baax a baax a baax. Moo sekk xam nga kan moo ci topp? Fils de Katy moo ci topp ak Boy Jaxaaw. Waaw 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 waaw. Loolu am na solo. De yëngu tey de, tey yëngu woo de.
Non, tey yënguwuma.
Ah, lu tax yëngu woo?
Dara. Waaw.
Fils de Katy, kaay fii ngay jéem a wër kii xam na kii sib na de, kii du seer, xam na lépp, kaay taxaw fii ay jéem a wëraate nii. Xam nga kii yow ci xam nga ci ki nga dugg.
Bu baax.
Maa lay bàyyi nga nuyoo, bisimilah. Ma jox ko moom mu nuyoo ba pare. Aca bisimilah.
Ginnaaw ba ñu santee Yàlla di julli si Yonent bi, dañuy sant suñu ñaari waajur bu baax a baax. Di gën a doolee sant ak Yàlla, julli si Yonent bi, gën a sant suñu ñaari waajur bu baax, di sant sama sëriñ, Sëriñ Baara Cissé. Maa ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér-gu-yaram. Di sant Père Makan, maa ngi koy sant bu baax si geste bi mu def. Ak Père Abdoulahat. Di sant tamit suñu kilifa gi toog mi Bombardier. Mën naa ne Thiès la dëkk, suñu kilifa la. Ak grand Amaneex ak champion yi toog, maa leen di ziar.
Dëgg la.
Di béggee tamit homme de tenue yi, toogaay bi yàgg na, ñu ngi jégalu bu baax a baax. Di nuyu ñu ma àndal, sama ñaari booy yi nga xam ne ñoom laa àndal jóge Thiès ñëw fii. Ku si mel ni bébé Liiru, maa ngi koy nuyu bu baax, ak Daouda. Di nuyu tamit école de lutte Samba Diaw bi nga xam ne fa laay bàyyeekoo. Maa ngi leen di sant bu baax, di nuyu waa Thiès bu baax a baax.
Aca bisimilah.
Ah bisimilah Modou, maa ngi nuyu mbooloo mi, di nuyu ñëpp, di nuyu fi nga xam ne mooy sama waa dëkk, mooy waa Bawol. Maa leen nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu tamit sama dëkk waay waa maintenant, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Ndaxaaru gi yëpp maa leen di nuyu, xam nga, di nuyu sama waa dëkku maam waa Njaan, maa leen di nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu tamit fépp fu supporteru Fils de Katy nekk, maa leen nuyu bu baax. Di nuyu waa Fimela, xam nga, waa Diofior, xam nga, di nuyu tamit waa Wilingara, Ngóor borom Wilingara, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax. Nuyu waa Ñaaxar, waa Ñaaxar tamit maa leen nuyu bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu tamit waa Toubatoul, maa leen nuyu bu baax a baax.
Dëgg la.
Waa Newraan, waa Kombe, ku si mel ni Zobu Fils de Katy moom laay jël nuyoo bi jox ko. Waaw, maa ngi nuyu ñëpp.
Xam nga kii.
Boy Jaxaw xam naa ko bu baax, ndaanaan la.
Loo xam si moom? Loo lan ak lan, lan ak lan, wax ma rek, wax ma rek li nga xam si moom.
Ndaanaan la, champion la.
Bëre nga xam si moom.
Lépp day xeex, day bëre, day def lépp.
Xeex bi lan lañ la wax si moom?
Déggoo lu mu la wax. Kii de man sama kanam dama si bëgg dara. Kanam bi bëgguma si dara de Modou, barki Serigne Bamba.
Jaxaaw, pourquoi kii?
Non, kii sama wax ak moom mënul bari quoi.
Lu tax?
Parce que avant tout respect dafa baax ci doomu aadama. Dama gis benn vidéo bu ñu ma envoyé mi wax ba ma si saaga, te mën naa ne leen làmb la rek, moom moo ñu boole. Respect bu moo ko war a jox la, ndax bu ñu daje woon ci mbedd du ma saaga. Donc pour beneen yoon quoi.
Bu ko defati, bu ko defati.
Loolu du dëgg, barki Serigne Bamba.
Waaw waaw, bu ko defati rek.
Non, man kii du ma ko saaga. Déggoo lu ma mais maanaam si làmb lañ nekk ba làmb ji jeex.
Du dëgg waaye bu ko defati.
Waaw, du ma la ñaan dërëm nag, te loo ma ñaan dama la koy may.
Ah wuy loolu ay day làmbaale, waaw day làmbaale, waaw waaw, nga ni ko ah
Làmb ji nii xamal la laa sabaru géléem la tana béeru mbaam.
hé
Ku jekku sa morom yëy. Barki Serigne Bamba.
Mënoon nga def lu la say mbokk wax ba nga jëlee combat bi, sa mbokk yi bañ, da nga waroon ànd ak ñoom si bañ.
ah
Man góor gu dëgër laa. Xam nga góor gu dëgër, góor gu dëgër laa. Kanam gi bëgguma si dara. Barki Serigne Bamba Mbacke.
ah
Baru sulee maay ñëw, maay bëre, maay daan.
yaa ngi dem nii sax de.
Non, xam na la man daa am lu ma bëgg si làmb, du kii moo ma koy téye. Barki Serigne Bamba Mbacke, booy jaxaw yow li ma bëgg mënoo ma ko yàqal. Maa la mën, maa la doole, maa la gën a ne féete xale, maa la gën a nekk si yoon. Sama yoon yow da ma ko mën a yàqal. Naa gis ay millions, ay millions naa ko gis, kii di ma ko yàqal. Loolu mënul sax ne.
Jaxaaw wuy hé
Non, naa ko bàyyi ak wax ji rek, man jëf moo ma war. Incha allah bis ba le 29.
Déggoo lu mu la wax Modou, kii amul lu muy def si bés bi. Man xale laa, daa am lu ma war a jëli. Waaw, te daa am lu ma yaakaar topp sama ginnaaw. Kon maanaam man waruma essuyer. Barki Serigne Bamba, kii maanaam combat bi pour la confirmer. Te incha allah nañ ma xaar, ñoom leen rek laa leen sant, nañ mobiliser ñëw. Ba wala maintenant li ma leen sant, nañ mobiliser ñëw.
Lamine Seck kaay. Combat boo am solo, combat ñaar ñoo xamante ne ni bokkuñu ay génération. Combat ñaar ñoo xamante ne nii kii Boy Jaxaaw gis nga jaar-jaar bi mu am, borom Thiès, kii muy bëreel doon xale boo xamante ne étoile montante la, mi ngi def lu am solo. Loo wax?
Daanoogul de.
Daanoo gul. Acca bismillah.
Jërëjëf Modou, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu téléspectateur 2STV yëpp, di nuyu Makan Mbeng ak Abdoulaye Ndiaye l'infatigable comme ni ma koy waxee.
Waaw, pourtant yaa ngi doon jàpp lu neex.
Mais nag Modou, dafa am tey dama amoon yéene wax ci Bombardier.
Ñëwal.
Gis naa ñi fi jot a jaar ñëpp wax nañ ci moom, mais bien avant ñuy wax bi ma toogee rek automatiquement loolu moo ñu nekk sama xel. Te li ko ñëpp waxal loolu laa ko mën a waxal, te ñi fi toog te joxuñu leen micro aussi mën nañ ko waxal loolu. Mooy képp kuy mbër Te toog fii. Référence moo ngi nii. Idole la. Am na yar, am na teggin, am na fulla, am na fayda, xam na boppam.
Dëgg la.
Kon yéen ñëpp war ngeen ko mën a jël comme référence. Tey ñi mu bokkaloon génération ñoom ñëpp bàyyi ñëpp, terul moom mu ngi continuer di may ay doomam sens, ay jarbaatam ak ay rakkam, ba Yàlla dogal mu war a bëre le 27 juillet digganteem ak Jackson Birima. Loolu bés la boo xamante ni waaw, Birima mu ci benn baat bi.
Ma ca benn baat ba. Bu waxee ren balaa waxati déwén.
Vraiment wax ji bariwul. Mais combat la boo xamante ni ñëpp ñu ngi koy xaar.
Déedéet.
Bii moo ko jiitu, moo war a am le 29.
Waaw.
Kii nag nappoon nañu ñun ñëpp nag.
Waaw.
Ay ñu koy fekk ci Mooy bi mu yor loolu nuroog néew.
Waaw. Waaw. Ba pare Ak affaire bi ak loxo càmmoñ bi.
Ana affaire yooyu? Mais ana affaire yooyu? Gëj nañ ko gis.
Dëgg la.
Mu ngi bëre koo xamante ne su bëggee dina xeex, su bëggul dina xeex. Kon attention kaaw ci combat bii.
Attention kaaw ci combat.
Lu war a mën a nekk la.
Macha Allah.
Mais maa ngi kontaan ci yow bu baax.
Kontaan nañ ci yow bu baax a baax, frère, ñu ngi lay bëggee.
Jaajëf.
Jaajëfati, macha Allah, am na solo. Lamine Seck, ñu ngi koy bëggee bu baax a baax. Waaw, loolu ngéwél rek la, dañuy waxtaan ci suuf rek lañ koy jàpp gaam, ñuy waxtaan nànk aca léegi woote.
Waaw Modou Mbaye, man maa ngi woo waa Bool bu baax. Waa Bool maa leen di woo fépp fu doomu Bool nekk, maa lay woo nga ñëw jàpp si bés bi. Di woo waa Minna bu baax a baax a baax a baax. Di woo ki nga xam ne mooy sam papa Assane Boy, nga xam ne yàgg na si jàpp, maa ngi koy woo bu baax a baax a baax a baax. Di woo ki nga xam ne ni mooy Mama Naar, maa ngi koy woo bu baax a baax a baax a baax a baax. Xam nga waa Minna daal, képp ku mën a jàpp si affaire bi maa lay woo bu baax. Di woo sam papa Seex, maa ngi koy woo bu baax. Di woo Nino borom Mbay ja, yow tamit yàgg nga si jàpp, maa ngi lay woo bu baax a baax a baax a baax. Xam nga di woo sama grand ciki, grand ciki maa ngi koy woo bu baax a baax a baax, borom coolo ba. Xam nga di woo mafia reset bi, Minna bi yëpp daal.
Macha Allah.
Waaw, maa ngi woo sama géwél yi tamit Tamba. Waaw Modou Mbaye, maa ngi woo sama waa dëkk muy waa réew ma.
Si temps la.
Maa leen di woo bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw dëgg la, mais tamit il faut nga may mu woote. Maa ngi woo waa Bawol bu baax, képp ku si mën a jàpp rek maa lay woo nga ñëw jàpp si, te xam ne Boy Jaxaw incha Allah du moo ñu yàqal suñu yoon.
Boy Jaxaw, aca woote.
Waaw Baye Modou.
Waaw.
Dafa am ñaar ñoo xam ne moom balaa maa woote dama leen di nuyu ba pare. Ku su mel ni sama ménagère muy Père Sewru. Maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Gis naa taxawaay bi. Gis naa coono yu muy daj ngir man. Di nii tamit kenn ki nga xam ne magum làmb la, muy Père Diaw bu Géejawaay. Daf may woo tout le temps di ma conseiller. Waaw, maa ngi koy sant bu baax ak Père Bekaay tamit waxi nopp. Di leen ñaanal gudd fan ak wér gu yaram.
Amiin.
Waaw, di nuyu kenn xam ne kenn koo xam ne si man la. Te heure bu ma jugee mu jàppale ma, ku si mel ni président Habib Niang. Maa ngi koy woo si combat bi. Habib Vitin tamit borom Thiès d'abord, maa ngi koy woo si combat bi. Thiey Kouyaté, maa ngi koy woo si combat bi. Grand Lay Sène, maa ngi koy woo si combat bi. Ibrahima Thiam, délégué de quartier, maa ngi koy woo si combat bi. Grand Lay Saw, maa ngi koy woo si combat bi. Ak Ziz Dem, maa ngi koy woo si combat bi. Boubacar Ly tamit maa ngi koy woo si combat bi. Monsieur Dani Boy, maa ngi koy woo si combat bi. Monsieur le maire Jaxate, maa ngi koy woo si combat bi. Ak monsieur le maire May Dembale, maa ngi koy woo si combat bi. Ak PDG Pape Doumbouya, maa ngi koy woo si combat bi. Mor Jaxate bu Mbisaan, maa ngi koy woo si combat bi. Député Yaya Diallo, Thiès laay jógee moo tax.
Aca ñëwal.
Député Yaya Diallo, maa ngi koy woo si combat bi moom tamit. Bafu collection, maa ngi koy woo si combat bi. Aziz Niane dit Seexuna, maa ngi koy woo si combat bi moom tamit. Pape Seex borom marché central, maa ngi koy woo si combat bi. Di woo nag kenn ki nga xam ne si man la muy.